Information.
Équipe nationale boo koy créer sans Sadio Mané, dina sooxe, du gagné. Donc waxoon naa ko fii. Donc nan nga mun a créer benn équipe nationale te boole woo ci Sadio Mané? Sadio Mané mooy suñu équipe nationale. Donc nan nga mun a créer benn équipe nationale te boole woo ci Saër Diop? Heureusement, heureusement, ku gore la, gor la. Ñu tàllal ko loxo, mu woo ñu, mu defal ñu. Ñun ñëpp, ñun ñëpp dañu meroon, mu defal ñu, ñu ñëw toppaat ci liggéey bi. Donc ma leen di yëgal ne liggéey bi, li ni ci kanam dafa bëri. 5 ans mi ngi nekkaat suñu kanam pour élection municipale. Ñun ñi ànd ak moom ci saayir, ñun ñoo ko mag fop, ñoo ko mag fop, ñu ànd ak moom. Donc li ko desee dafa bëri. Donc affaire bi, yoon bi dafa gudd. Donc ñu leen di encourager encore une fois, ñu toppaat ci ginnaawam, di ko jàppale. Donc en tout cas ñun, en ce qui nous concerne, ñun Aminata Tall moo ñu ko joxoñoon. Ñëpp xam nañ ne il y a 10 jours, il y a une semaine, Aminata Tall mu ngi fi woon. Doxantu nañ ba këram, waxtaan ak moom, ne ko: mais lan la ñuy dégg, lan nga wax ci Saër Diop? Mu ne tey la gën a nekk ci sama doom, tey la nekk gën a nekk ci sama doom, topp leen ci ginnaawam, sama responsable la, moom moo nekk sama coordonnateur. Ñun kenn xamaluñu caaxaan. En tout cas ñun, nous sommes indépendants, kenn xamaluñu caaxaan. Mënoon nañu sëmb suñu dënd. Ñun yàgg nañ ci dëkk bi, Diourbel la ñu dëkk, xam nañ Diourbel. Ñu nangoo nekk ci ginnaaw Saër Diop parce que xam nañ ne dafa am ay valeurs yu muy incarné. Donc moo tax ñu nekk nangoo ànd ak moom. DG Saër, encore une fois maa ngi lay yëgal ne on était 17 mouvements, aujourd'hui nous sommes 12 mouvements. Am na mouvement yeneen yuy fëgg ci sa buntu pour ñëw jàppale ci la. Bu soobee Yàlla, ñun loolu mooy suñu warugal, organiser mouvement yi, parce que ñi ñi xam nañ ne bokkatuñu ci parti politique. En tout cas man bokkuma APR, bokkuma ci benn parti politique, mouvement laa yor. Ñun ñu organiser mouvement yi, ñu jàppale DG Saër Diop. Donc man loolu laa leen bëggoon a wax, ñu organiser ñun mouvement yi. Bu ñu jógee ci koor gi, bu ñu génnee ci koor gi, bu soobee Yàlla, DG, lu suñu warugal mooy ñu organiser waat mouvement yi yëpp, ñu tënku de dérouler ay, bu dee 5 ans la ñu jëm sax, dinañ def ay activités. Bu soobee Yàlla, nga superviser suñu activité. Yow la ñu àndal bu soobee Yàlla. Di leen wax ne parrainage yi, barki démb laa représenté Saër Diop fi ñuy DG Saër Diop fi ñuy joxee fiche parrainage yi. Ñu may laaj waa Kër Saër ñaata fiche lañ soxla. Ma ne leen jox leen ma 5000 fiches, jox leen ma 10 000 fiches. Ñu ne ma déet, amuñu fi 10 000 fiches. Jox leen ma 5000 parrainage. Ñu ne ma non, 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 bàyyi leen ñu jox la quelques parrainage nga dem. Ma ne leen bu dee 10 000 parrainage, ñun rek mën nañ parrainer président Macky Sall fii. Donc engagement boobu laa jël foofu dëmb, engagement boobu laa jël foofu encore une fois dëmb. Donc nee naa leen ñun bu ñu parrainé ba pare, suñu DG lañ koy jox, mu joxe ko. En tout cas ñun moom mooy suñu buntu si président Macky Sall. Donc bu ñu joxee suñu parrainage, moom lañ koy jox. Même département bi, ma leen di yëgal ne parrainage bi si DG Saër Diop, parce que le ki doon ki organiser parrainage bi ne woon ne pour ñu jox maire bu commune bi ngeen nekk. Ma ne ko loolu du fi ne am, ñun DG Saër Diop lañ koy jox. Ñu nekk si commune bi, bu ñu parrainé ba pare, DG Saër Diop lañ koy jox, nu xam mu def ko. Donc vraiment, pour bañ a guddal, doyen Safout, ñu ngi leen di remercier, di leen massawu vraiment coono, di leen encourager encore une fois. Yoon bi guddaat na, yoon bi gudd na, gudd na, gudd na. Il faut que ñu am courage pour toppaat yoon bi. Bu soobee Yàlla, le meilleur reste à venir. Je vous remercie de votre attention.
Information.